Imam Dramé, loolu mooy question bi mu posé. Ñu bëri bëgg nañoo mel ni Ousmane Sonko, mais bu ñu waxee rek feeñ, da ngay daal di xam automatiquement ni mënuñu yem ak moom, donte ci moom la ñuy roy. Loolu nag day laaj beneen aperçu boo xam ne dañu ko am, muy tàggat gu ñu leen di tàggat ci intelligence politique Ousmane Sonko, ngir ñu moytandiku yenn ci ay bêtises yoo xam ne waru leen, surtout fii intelligence politique gu Pastef fa la toll tey. Loolee mooy li tax Imam Dramé, ci benn émission bu ñu ko invité woon ci Sénégal 7, mu def ay propositions. Nañ ko teewlu.
À la hauteur, Yàlla xam na ko. Wallahi nekkuñu à la hauteur, meluñu comme Sonko. Dégg nga, meluñu comme Sonko.
Imam, mbaa loolu du jur gàllankoor ci objectif yi Sonko am ak fi réew mi toll ak les urgences de l'heure?
Mais Former rek, former, formation, nekk ci njàng mu dul dàkk. Dégg nga, école du parti faw mu am ñu leen di jàngal, di leen former. Mais Sénégal dafa gaaw a dof. Dégg nga, am na ñoo xam ne boo leen joxee benn poste bu ndaw rek te téppéeral nañu, foog nañ ne àddina fa la yem. Dootuñu tala liggéey, dootuñu tala wàcc, dootuñu wax ak nit ñañ doon waxal, dootuñu kii. Loolu ay réalité la. Dégg nga, donc seen parti bi des war nañoo liggéey dëgg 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 dëgg. Waaw, xam nga man c'est-à-dire damaa am benn lu may métti quoi. Wax dëgg Yàlla, xam nga ñun suñu sañoon, ñoom lu mat rek la ñuy gis ci ñoom, lu rafet rek la ñuy gis ci ñoom, lu baax rek la ñuy gis ci ñoom. Parce que projet bu toll ni bu réyee ni yaakaar ji ci nekk, mais da ngay gis yoo xam ne da nga naan: mais fii ñii, ana borom xam-xam yi fi nekk? Ana seeni boroomi xam-xam? Ana seeni nit ñu màgg? Yow te Birame Souleye rek, erreur bi mu def noonu, loolu erreur boobu jaadu na ci waa Pastef, erreur de communication. Pastef la fa nekk ci modaab doomu daara. Pourquoi cérémonie yu mel noonu duñu leen yóbbaale? Ah, lan moo tax, dégg nga, jëluñu ay nitu diine yóbbu leen foofu, ñu leen ñu nekk seeni conseil? Balaa ngay dem di dem ci benn cérémonie, ñu wax la lii ngay wax, lii ngay wax, ñu conseillé la ci wàllu diine.
Imam, yaa ngi wax lu am solo.
Dégg nga, ñoom amul benn, Ousmane Sonko amul lenn lu mu war a wax. Lu dul dinañ ko woo ka kay conseil ci loolu, ña kay conseil ci loolu, ñu ne ko léegi lii ngay wax. Mais diine nga dem këru diine ba bu nekk ka fay dem. Ay boroomi xam-xami diine ñu xam réew mi ñoo war a toog wax ak moom.
Imam, pourtant lii lu simple la de.
Lu simple la, mais defuñu ko. Li nguur gi fi nekkoon.
Lenn lu ne xam ni nga ko war a doxal.
Waaw.
Xam ñi ci war a dem, xam ñi ci war a wax.
Waaw, nguur gi fi nekkoon. Li ñu doon def la gars yi continuer ci seen délégation yi nii. Kër gu ñu dem jéem a wax lan la fa.
Imam, rupture war na am na.
Non, amagul foofu. Xam nga, rupture mënul xëy am benn yoon, day am ndànk par ndànk. Mais war nañu xool. Mais Birame Souleye mii nii, lam def mooy li Antoine Diome defoon rek, ak li ma Macky Sall dem ba mu defee Touba naan raditu raditu anil xaw ma rajaatu xaw ma lan asalaatu ala fatiha. Dégg nga, même erreur yi ñooy répété wu. Dégg nga, que le Antoine Diome dem Medina Baye Niass di jaxase aaya yi, c'est parce que affaire bi dafa sérieux wul.
Tabarakallah.
Këru diine bu ñuy dem, dañuy bëgg a wax la neex nit ña. Loolu amul solo. Xam nga li am solo? Nga def fa discours boo xam ne dinañ fi gis bëgg réew, dinañ fi gis bëgg ay valeur, dinañ fi gis bëgg nekk patriotisme dëgg-dëgg. Ah, mais di dem conseiller wuñ la, dégg nga, waxuñ la lii ngay wax, imprévu, wala nga wax nga bind texte, nga dem bàyyi texte ba di wax leneen. Donc loolu nañ ko xool, nañ ko corriger. Parce que yenn erreur yi nga xam ne waa APR dañ ko doon def, waruñoo nekk ñoom di ko répéter. Te bu yàggee day wàññi seen hëyba bi ñu am ci nit ñi, worma bi ñu am. Boo tàmmee di def erreur, di def erreur, bu yàggee worma bi nit ñi amoon ci yow dootuñu ko am.
Dëgg la imam, defe naa leeral yooyu am na solo. On va essayer d'avancer. Xaaj Babacar, imam, loo jotee ak Abdou Karim Xrum Xax?
Abdou Karim jotewu ma ak moom dara. Penda Badji rek la. Penda Badji moo bëggoon rek Karim, xam naa ne wax ma dara, mu naan ko xaw ma lan. Imam dafa bëggoon Karim wax ma musiba, loolu la bëggoon quoi. Te xamoon ne Karim sama njaboot la. Karim sama rakk la.
Non, Penda liggéeyam rek lay def.
Non, Penda defu fi dara, te Penda defu fi dara dara.
xam naa Non, défendre ma ko de, bëgguma lu ko neex, mais imam, actualité la, lu ñu war a wax la, lu ñu war a leeral la.
Xam nga Penda moom, xam nga dafa am question yoo xam ne buñ la ko posé, muy dóoral lay tekki, dóoral, dóoral, dóoral. Nag ah waa Karim, imam Alamine nee na xaw ma lan kii moom, est-ce que bopp bi dafa kiiwul? Léegi ak Karim tamit, xam nga comme daf maa respecté, dégg nga, mu wax waxu diplomatie ne imam su ma sañoon, dégg nga, du dugg ci yooyu, du topp politiciens yi, na wax lay na waxal yonent bi, yonent bi moo ko jar. Xam nga, parce que man ku ma xam-xam ne Karim daf maa respecté. Wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne respect bi ma am ci moom néew na ko am ci moom. Waaye Xam nga, beneen benn dafa am benn mbir bu am. Xam nga, man, sénégalais yu baree baree bari dañu maa comprendre wul, xamuñu ma, xamuñu ma. Xam nga, yow tey su ma la waxee ne la waa Pastef xawma leen, yow doo ko mën a gëm. Ku dul Sonko xawma leen. Barke alxuraanul karim, El Malick mosuma koo gis. Bassirou Diomaye benn yoon lañ mos a joxante loxo, mooy bi ñu dajee Daaru Musti. Waly Diouf Bodian ma ma dëkkal Kër Massar, xaw ma ko. Bilal Diatta mii nga xam ne ci sama xale yi la, ba ma ko gëj a gis xaw ma kañ la. Comprendre nga? Djamil Sané, joxante loxo laa séq ak moom. Xaw ma ci kenn. Balla Moussa Fofana laa dajeeg fële dëkk ba.
Diourbel.
Déedéet, fële dëkk fi mu nekkoon, fi ñu demoon. Italie.
Italie. Pour man ci seen Pour man seen ndaje bu.
Brescia. Brescia lañ xamante foofu noonu. À part loolu, xaw ma ci kenn, xaw ma ci numéro kenn. Kon loolu li ma ci bëgg a wax mooy lépp loo gis ma wax ko, wala ma def ko ci taxawaay yu ma am, dama ko def ngir jaamu Yàlla, dama ko def ngir gëm-gëm, dama ko def ngir principe. Sénégalais yu bari, bu ma leen waxee ne man bokkuma Pastef, duñ ko gëm. Tey ma dolli la ci ne ñii xawma leen. Xam nga, tey loolu xel mënu ko nangu. Al Amin nee na musu joxanteeg El Malick mi loxo. Musul am.
Nekkul li ngay défendre Pastef fa tax.
Waaw, d'accord. Léegi pour wax la ne défendre bi aussi par principe la. Abdoul Karim Gueye, du ma fàtte mu ko, timis bi mu njëkk a julleeg Ousmane Sonko, bi mu génnee daf maa woo, def na ma kii du nit. Tey alxuraan ci ma gis kii jàng. Kii Al Amin, li ma waxoon yëpp dëgg la. Abdou Karim du fàtte loolu. C'est-à-dire maak moom dañoo wax ci lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, heure bu nekk wax nañu ko. Donc li mu foog amul. Moussa, yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam
moo wax ne laysa minna man daa ila al asabiya.
Maanaam?
Bokkul ci man képp koo xam ne da ngay woote ci boddeeku wante ci xeet. Léegi man mi jàng loolu, yonent bi wax ko, ma gis nit kuy wax ci lu jëmee noonu, léegi nan laa war a def? Damaa war a noppi seetaan ko, wala damaa war a condamner loolu? Dama ko war a condamner parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Waaw, c'est-à-dire que bépp acte boo xam ne maa ngi koy jël, damay xool d'abord sama diggante ak Yàlla. Man du ma attaquer nit, bugguma ko, mais par ay fait, ay kii yoo xam ne bu ko nit ki defee, loolu laay jël jàngat ko.
Ñu àndaloon noonu ci taxaw seetlu yu am solo yooyu doon dellu soit ci li nga xam ni moo war a nekk ëllëg ak avenir parti bi di Pastef, ak li mu leen di souhaiter ci am benn école de parti ngir ñu mën a jàngale ak comprendre idéologie bu Ousmane Sonko, ba nga xam ni yu bëri ci ay dérive ci wàllu militantisme daañu mën a tàqali kook loolu le. Nekkoon invité ci Sénégal 7, moom Imam Dramé.